نزل عليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه وأنزل التوراة والإنجيل من قبل هدى للناس وأنزل الفرقان. إن الذين كفروا بآيات الله لهم عذاب شديد والله عزيز ذو انتقام. إن الله لا يخفى عليه شيء في الأرض ولا في السماء. هو الذي يصوركم في الأرحام كيف يشاء. لا إله إلا هو العزيز الحكيم. هو الذي أنزل عليك الكتاب منه آيات محكمات هن أم الكتاب وأخر متشابهات. فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة وابتغاء تأويله.
يا أهل البقاع ويولان Yàlla ci téereem moo di Qur'an ko màggal bidaa tayru wa naada ya ahlal biqaa wuyu leen Yàlla ci téereem moo di Qur'an ko màggal ngiram day jolli di leeral dàqulan ndam ba fi àggal dafa neex lool mën a sellal biir xolu jaam di ko wetal waxu Yàlla di melam azaliyun sosul mam ma yabal ndaw ci rasulam min amini jëm ci akmal lépp luy mboot mi ci biiram jël ko makkal làqu yoolam jiitu say maas fu ñu mën a jëm yittewoo faaw mu fasal wa
Ku si mooy yow dana lay aar si lu fi xew, danga am wew danga am yiw xayrul arkaan yow mi jàppal dundal nay ruuxu ba dundal suñu réew mi di ko jekkal suñu tax jàng jàngal saxawar man di ko jeddal nay réew tabax.
Sunuy yoon di ñu xalal fal gaay fi jiitu daan xeexal Yàlla di feetu forme kanga wi fi wuutu afdalun naasi. Kon jullit ne noon def leen ay xar toroxal leen ba ñu way sar ti maas ba ca kaw sax ndax ñoo fonkoon di sellal ñu wa Qur'aanu Rahmaan moom de moo tedd di Arman fa huwa nuurun summa burhan quddusiyu def ko wetan tar la di wahyun rahmatun bi na di hadiyun haqqun adlu doy na saayun Yàlla boo man ñu ko tànnan lillati hiya aqwam nañ ko fonkaat ndax ñu am ndam. Dimbalil dara si loo am doo ko rëcc mukk na nga am xel. Nañ Yàlla si mbaaxam lañu génne may ñu jekkam bëgg nañ Qur'aan si atam lañu génne laq am pal ci safoote rebi lañu am dañu koy topp si yoonam ku xarab dara ñu daw dem seeti Qur'aan ñi ñu teddal yam fi di ci toftal te di ñaan Yàlla mi am dal dake ñoo aar di ñu faqal lépp luy lor moom mi woomal.
Ñoo ngi leen di nuyu ci nuyoo bi nga xam ne moo gën a sell, muy asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di dellusiwaat rek di am mbégte bu baax ci daje bi nga xam ne dajeb alquran la. Ñu fas yéene koo tàmbale ci bismillahi arrahmani irrahim, yi ñaan suñ borom subhanahu wa taala àggale ko ci alhamdulillahi rabbil alamin. Di am mbégte bu baax ci xale yi ni ñuy dugg see ci anachid yu am solo yi nga xam ne doon nañ ko fi jàng. Xam naa laataa ñuy dugg ak yéen ci programme bi ni ñu bëgg bis bi tëddee ko, dañuy woo sëñ Mor Diop, suñu mbokk sëñ Mor Diop, mu jàngal ñu ayatun min alquran alhakim. Insha allahu taala ñu jàngal leen barnaamij bi, mooy programme bi nga xam ne moom lañ bëgg a doxal ci bisub tay bi. Kon sëñ Mor, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأما الذين في قلوبهم مرض فزادتهم رجسا إلى رجسهم وماتوا وهم كافرون. أولا يرون أنهم يفتنون في كل عام مرة أو مرتين ثم لا يتوبون ولا هم يذكرون. وإذا ما أنزلت سورة نظر بعضهم إلى بعض هل يراكم من أحد ثم انصرفوا صرف الله قلوبهم بأنهم قوم لا يفقهون. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رءوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. صدق الله العظيم.
Sadaqa allahu alazim wa ballaga rasuluhu nabiyu almustafa alkarim. Jërëjëf Sëriñ Mor Diop ci aaya yu tedd yooyu nga xam ne jàngal nga ñu ko. Xam naa kon dañuy sàkku ci mbokk yépp rek, képp koo xam ne da ngaa nekk ci biir kër gi ngeen génn ci maanaam baas bi, ndax programme bi commencé na. Xam naa dañuy fas yéene jàngal leen li nga xam ne moom lañ fas yéene taxawal ci bis bi incha allah. Ginnaaw bañ ko ubbee ci aaya yu tedd yooyu, xam naa dañuy jox Sëriñ Daam Diop moom mi nga xam ne mooy kilifa ak jotaay mu def ay ñaan, su ko defee ñu tàmbali jotaay bi. Barnaamij bi ni ñu bëgg a jàngee, maanaam programme bi nii la na lay tëddee incha allah. Ginnaaw bañ ko ubbee ci alquranul karim def ñaan yi, xam naa tomb bi nga xam ne moom lañ ciy toftal mooy xale yi danañ teew fii suñ kanam incha allahu taala jàngal ñu alquranul karim. Tomb bi ñu ciy toftal, lenn ci personnalité yi nga xam ne teew nañ fi danañ fi jël ay kàddu incha allahu taala. Suñu jógee ci loolu dana am benn discours boo xam ne danañ ko def, boo xam ne day aju ci wàllu langue arabe, al-lugha al arabiyya. Suñ jógee ci discours boobu dana am beneen discours boo xam ne dañ ko defaat tamit, boo xam ne day aju ci langue français. Suñ jógee ci tomb boobu danañ istiqbaal, mooy danañ tertu mbooloo mi nga xam ne ñoo mokkal alquran ci daara ji toll ci 26. Danañ leen tertu fii ci baas bi incha allah. Danañ tertu mbooloo mi nga xam ne ñoo mokkal alquran ci daara ji. Suñ paree ci loolu danañ ci toftal ay jàng alquran yoo xam ne mbooloo moom nga xam ne ñoo mokkal ñoo ñu koy defal incha allah. Suñ jógee ci tomb boobu danañ amal benn table ronde boo xam ne xale yi nga xam ne ñooy jàng ci xismu bi fi nekk, mooy classe yi fi nekk aju ci franco bi, ñoom danañ amal benn table ronde incha allah. Suñ jógee ci loolu Sëriñ Moustapha Diop Ndar incha allahu taala dana jël kaddu. Suñ paree ci loolu kaddu googu danañ amal kaddu goo xam ne dañ koy jagleel sëñ Modou Massamba mi nga xam ne moom la Yàlla dogal ñu tuddee ko bis bii. Suñ jógee ci loolu kenn ci bu ko defee kenn ci nga xam ne ñooy famille Sëriñ Modou Massamba moom dana jël kàddu wax ci turu famille bépp incha allah. Suñ jógee ci tomb boobu bu ko defee kàddu daara gi dana ñëw incha allah. Suñ jógee ci tomb boobu Sëriñ Mouhamadul Xayri Diop incha allah dana fi jël kàddu. Suñ paree waajuru ndongo yi tamit dana am koo xam ne mooy jël kàddu ci seen tur. Suñ paree ci loolu dana am cadeau boo xam ne bu am solo la, boo xam ne danañ ko jox ki nga xam ne jagleel ko sëñ Modou Massamba mi nga xam ne moom la Yàlla dogal ñu tuddee ko bis bi. Suñ paree ci loolu dana am benn jaayisa, benn cadeau boo xam ne danañ ko jox ñi nga xam ne dañ ko jagleel ñi nga xam ne ñoo wattu alquran ci daara ji. Su ko defee baat li nga xam ne mooy mujj ci programme bi mooy danañ jox kaddu ki nga xam ne moo Mooy directeuru daara ji incha allah. Kon xam naa nii la programme bi nga xam ne moom lañ fas yéene amal ci bis bi incha allahu taala nii la war a tëddee. Bu ko defee su ki nga xam ne mooy directeur bu jëlee, directeur daara ji bu jëlee kàddu ba noppi rek, danañ ñaanalante incha allah. Xam naa kon dañuy sóobu ci programme bi rek, woo xale bu ñuy wax Adama Silla, di doom ci Sëriñ Moodu Mbay Silla ak Soxna Ummi Jóob, dëkk Kër Masaar, mu jàngal ñu Alquranul Karim insha allahu taala.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون.
وأنت حل بهذا البلد ووالد وما ولد. لقد خلقنا الإنسان في كبد. أيحسب أن لن يقدر عليه أحد. يقول أهلكت مالا لبدا. أيحسب أن لم يره أحد. ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين.
بسم الله الرحمن الرحيم. عبس وتولى أن جاءه الأعمى. وما يدريك لعله يزكى أو يذكر فتنفعه الذكرى. أما من استغنى فأنت له تصدى.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاءك المنافقون قالوا نشهد إنك لرسول الله. والله يعلم إنك لرسوله. والله يشهد إنك لرسول، والله يشهد إنك لرسول الله لكاذبون.
اتخذوا أيمانهم جنة فصدوا عن سبيل الله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ألم تر إلى الذين تولوا قوما غضب الله عليهم ما هم منكم ولا منهم ويحلفون على الكذب وهم يعلمون. أعد الله لهم عذابا شديدا إنهم ساء ما كانوا يعملون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا وقعت الواقعة ليس لوقعتها كاذبة خافضة رافعة. إذا رجت الأرض رجا وبست الجبال بسا فكانت هباء منبثا وكنتم أزواجا ثلاثة.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل يتوفاكم